4 fan ci weeru mars 1932, taarix la ci yoonu murit buñ dul mës a fàtte, ndax mooy njëlbeenu liggéeyu juma ju màgg ji doonoon daytalu naal bu Cheikhul Xadim naaloon. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, xalif bu njëkk ci yoonu murit, wuutu waajuram bu tedd ba, teg xeer bu njëkk mi, doon bis bu màgg ci teewaayu taalibe yi, sëriñ si, imaam yi, umma islam bi yépp. Cheikhul Xadim ci jamonoom joxe woon na sax ndigal tabax juma ju màgg ji, ba daanaka tàmbali woon na dajale xaalis bay yelu liggéey bi. Taalibe murit yi, ku nekk ñu sasoon la lu tolloog 28 ci suñu xaalis. Gannaaw 1927, xalifa bu njëkk ci yoonu murit di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moo yenu liggéey bi, war ko àggale ba teg xeer bu njëkk. 1929 1932, koom-koomu àdduna si yépp daanaka moo nërmeelu. Ci jamono crise bu metti boobule la Sëriñ Amdi Moustapha, ñeneen di ko wax Cheikh Moustapha Al Karim, daa dajale taalibe yépp, ne leen jot na kenn ku nekk nga jël liggéey bi def ko sa liggéeyu bopp, sa doole, sa mën-mën bu mu des, lépp ngir àggali mbébétu sëriñ bu mag bi, te mooy jublu ci tabax jumaa ju mag ji. Naam, nasaraan yi pexe bu nekk def nañu ko ngir loole bañ a antu. Du tee nag Yàlla ci ndimbalam daal dina def Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké jot ci administration bi, bàyyi 400 hectare, jàmmarloog seen pexe ba mën a teg xeer bu njëkk mi 4 fan ci weeru mars 1932, 4 fan ci weeru mars 1932, 4 fan ci weeru mars 2015. Tey jile 83 at ba ñu tegee xeer bu njëkk mi ak léegi, jumaa ju mag gi am juróom-ñaari soroor ci ndigalal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di xalif général di Mouride. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tey jumaa ji di sagu lislaam gi yépp.